Inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtanii wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'a al-hajati wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'ati wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khayrati fi al-hayati wa ba'da al-mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak keñeeram ca Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha allahu, sunu yeneen sang yi ci dëkk bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di boole ci nuyoo bi ak siyaar bi, tey ñaan ci sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di jéglu nag ci xaw ge yeex a tàmbali, ay mbiri technique la woon. Ci xarala gi Serigne Abdoulahi Samb mi ngeen fi miin moo fi ne, ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ni ñu ko baaxoo defee yoor yooru ajjuma bu ne, danañu nekk ak yéen diirub waxtu ak genn wàll. Diirub waxtu bi dañu koy def ay ab gaaral ci ay mbir, ay tomb, mën naa nekk tomb yu wuute, waaye fanweeri minute ya ca topp nag dañ leen di ubbil antenne bi ngir ñi nga xam ne am nan xemmemteef ci dugg, moo xam dafa am lu ñuy laaj wala dañuy contribuer ci liñ doon wax. Bu fekkee laaj bi la, incha allahu bu nu ko xamee xam gu leer danañu ci àddu wax ca la nu xam. Waaye bu laajee yóbbuwaat daara ja it, incha allahu noonu ñu ko baaxoo def rek lañ koy def, lañ koy defee. Kon noonu yi mooy yoon wi nga xam ne ragal naa ne ñëpp danañu ko miin, ndax moom noonu lan mas di doxe. Di jégalu nag bu baax a baax ci yeex gee tàmbale noonu ma ko waxe woon ci tàmbale bi. Suñu waxtaan tey fas nañu ko yéenee def ci mbirum séentu weer, mbirum séentu weer. Waaye balaa loolu rek danañu ñëwaat ci lenn ci liñ fi doon wax ci ajuma ji weesu. Waxoon nañ fi ci mbirum jataay yooyu télé yi baaxoo woon a def, te mbooloo mi nga xam ne moom la gouvernement bi dénk loolu, dénk télé yi seenu dox yi nag ya ñuy fésal, génn gu génnoon na ko ci am yum doon ñaawlu ca yenn ca jataay yooya. Waaye ci fan yu néew ci gannaaw, bu dul démb di bërki démb, def nam ndajeem nag woo ñam ca boole ñu teewe ko, mu gën a fésal loola, gën caa boole ñëpp ngir ñu taxaw ci ni nga xam ne noonu lañ ca war a taxawee. Kon man duma def lu dul yeesal sama cant ci ñoom, ñoom waa CNRA, yeesal sama cant ci ñoom, tey di ñaan ci ñëpp ñu jàppale leen. Ndax jàppale gi dafa mel ni waxin la, waaye lu ci waay defee sa bopp nga ko defal, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Loo waroon a def nga gis ne am na ku jóg di ko def, da ngaa war a jóg jàpp ne yow la ko tàmbaleel, nga jàpp ci ndax mu yegg. Ndax ni ma ko waxee woon, jataay yooyu jataay la yoo xam ne fukki nit yoo gis juróom-ñett ña wala lu ëpp rafetlu wuñ ko woon. Ajjuma ba léegi mbooleem télé yu bari yu may seetaan gis naa def nañ ca waxtaan ci communiqué CNRA bu njëkk ba. Gis ne loolu yeex nañ ko def, ñëpp ñu wax ñëpp dañoo gis ne yeex nañ ko def. Mu mel ni kon li ma waxoon ne ñi ëpp ci nit ñi ànduñu ca jataay yooyu, kon loolu gën naa koo yaakaar, ndax télé yi ci def ay débat ñëpp gisuma fa kenn nit koo xam ne nee na mënoon nañ leen a bàyyi rek ñu continuer ndax loolu dara nekkul. Gisuma kenn ku ko wax, ñëpp dañoo maase ci ne rek CNRA yeex naa jóg. Kon May ñaan nag ci ñi nga xam ne am nañ fi kàddu tey, ma gënoon leen a séentu foofu, ma gënoon a xaar seen kàddu ci loolu yi balaa caa keneen a wax. Maa ngi ñaan ñooñu nañ jóg nag jàpp ci ndax loolu dakk, ndax loolu dakk. Ñi nga xam ne it ñoom la Yàlla dogal ñu ko doon def, ñi télé yi wóolu doyloo leen, doon leen woo ci yooyu, nañ jàpp ni lii ndimbal la ci ñoom. Buñ ci meree kenn, nañ jàpp ni ndimbal la. Ndax bu ngeen seetee télé yi ko defoon daaw, émission bi saa su jàllee bu ca suba saa, internet bi soo fi demee da nga fa gis xeetu xuloo, xeetu xuloo ak xeetu tontonte. Ñi nga xam ne ñi ngi topp xibaar yi ni muy dawee, jataay yooyu bu ci am ci télé bi, moo xam sëriñ bi ñu fa mën a gaaral di ca wax, di feeñal ay ngëneelam laa mën a wax. Yooyu yëpp ay ngëneel la, donte du ngëneel yëpp lañu war a feeñal. Saa suñ ko defee bu ci suba saa, boo toppee internet bi la cee Facebook baak fépp, boo demee ab tontonte ak xuloo, akub xuloo nga fay gis. Loolu nag zahira la boo xam ne buñ ko bàyyi woon mu wéy, mën naa dem ba indi leneen. Kon ñi nga xam ne ñu tey leneen loolu mu doon indi, kenn du ci jiitu ña ko doon def, ña ko doon def. Ndax gis ngeen fi ñu mer songu kenn, mbooloo mu mer rek ñaare ka nga xam ne moom lañ jàpp ne la leen merloo am na ca lu mu def, dañ koy songu. Loolu moo tax am na fi kër yuñ lakk ci yu mel noonu, am na fi ñun woto yuñ toj, am na fi ñoo xam ne dañ leen a song, agressé leen, ba am na ci ñoo xam ne macha Allah loru nañ ci bu baax a baax. Kon ñi may waxal te jàpp na war naa wax ak ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom dañ leen doon invité rek, di leen jox thème yooyu, di leen def ñuy vedette bi, ñi nga xam ne ñoo koy waxtaan. Dëgg la, am nay njëriñi zahir, xam ne it ñoom lu baax lañ ci jubloon, xañ na gëm nañ loolu, xañ na gëm nañ ne loolu Yàlla moo leen baax ñu di ko liggéeyal fañ féete. Waaye loolu mën nañ koo yaakaar, waaye amewut noona, amewut noona. Ndax tarixa yi fi nekk yépp, tarixa yi fi nekk yépp ci diine ji lay mën a nekk valable. Bu ci génn diine ji wala nga juyoog moom ci ay doxin, dana feeñ ci yow. La ngay defar ci xeet wi day daal di tolloog la ngay yàq wala la ngay yàq ëpp. Te tarixa li ko tax a jóg mooy bu nit ki defee li ko war ci diine ji ba noppi, la def ci waxtoom mu bañ koo neenal, mu bañ koo jàllale ci am po. Tarixa loolu rek lay jëriñ. Léegi ndax la Yàlla santaane kenn suñu koo laal, kenn suñu caa yokk, kenn suñu caa wàññi, nañ ko santaane lañ ko war def. Waaye nag léeg-léeg li Yàlla sant day jeex, nga am waxtu woo xam ne Yàlla santaane wu ci dara. Tarixa jóg ngir nit ki bañ a sànk waxtoom, waxtu bi nga xam ne moo ko moom, mu bañ caa def loo xam ne du ci am tuyaaba. Waxtoom wépp nekk sàkku tuyaaba, def lu ñu santaane wala def lu baax lu muy am tuyaaba. Te ngir wax ak ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon woo ci yooyu, ndax doomu aadama moo baaxoo fu muy amee njëriñu sayir rek, bu demee ba loola mel ni ña ngi koy gàllankoor, képp ku ci feeñ dalay daal di jàppee noonu. Waaye loolu njuumte la. Lii de ñi ko naqarlu, ñi ciy wax ak ñi ci àddu, ñëpp lu baax rek xam naa ne lañ bëgg. Te it moo tax may sàkku ci ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon woo ci jataay yooyu, ñu di ca fës, di ci am ay njëriñi zaahir, nañ sant Yàlla, nañ sant Yàlla, buñ mere kenn. Am na ci koo xam ne jot naa génn ba wax ne dem na ba ne sax am na moom koo xam ne maanaam xaw ma tuub na la wax, xaw ma dugg na ci tariixa bi ngir te nee na ko yaa tax. Am na ko ci àddu koo xam ne wax na, dégg naa ko mu wax loolu ci làmmiñam, mu ne am na koo xam ne xaw ma dafa wax ne tuub na, xaw ma daa wax ne jóge na ci fa mu nekkoon ñëw ci yoonu murit, te nee na ko yow yaa tax. Waaye may leeral kooku ne am na nu nit di dugge ci mbir, ku ca duggee it du ca jëriñu, du ca jëriñe, rawatina mbirum diine. Mbirum diine folklore warulu caa dugal. Bu fekkoon folklore dana la ci dugal, Yàlla wax ñuy continuer woote ci folklore. Te mbooleem woote Seydina Muhammad gisoo ci benn étape boo xam ne Yàlla dugal na ci lu niroo folklore. Ba muy doog a tàmbali, da ko ne woon na nga woo ñi la gën a jege, ashiratakal aqrabin, aqrabin, tàmbaleel ci sa waa kër, ñi la gën a jege tàmbaleel ci ñoom. Mu tàmbale ca noona. Boobu programme la Yàlla njëkk a tegal yonent bi, tàmbaleel ci ñi la gën a jege. Ñi la gën a jege nag jërul ay ndënd, jërul ay ndënd, jërul ay Mazamir comme niñ koy waxee, maanaam mën naa bañ a xumb. Ñu ne ci sa kër nga xam ne yéen a bokk kër gi, mën ngaa wax ak ñoom te ñene ci bitti sax duñ ko dégg. Kon wanzir asirataka al aqrabin la Yàlla njëkk wax yonent bi. Ba mu demee ba yëfi tàmbali siiw, mu ne ko nag génnal nag nga woote, del dem ci marché yi, del dem ci biis yi di dajeek nit ñi, del dem ci xew yi. Te boo demee nga wootee nii, nga wone Yàlla ba noppi wone liñ nekkoon la ca dig bokkaale, ngir ñu duggal seen bopp, ngir ñu duggal seen bopp. Ba nga xamante ne dem na ba ñu sore ci woowu yoon, ba mu jógee ci aqrab yi naña ña ko gën a jege, ñëw ci public bi, di woote ci marché yi, di woote ci biis yi, di dem fépp fu yaakaar na fa mbooloo di fa daje ak ñoom, di recevoir it nit ñi di leen ko wax. Yàlla daa dem ba mujj mu ne ko léegi amatu forcé, ndax bi nga xam ne fësal nañ woote bi, booba daanañ song ab dëkk, gaaral leen ko buñ bàyyi ñu jàppante ak ñoom. Loolu amoon na tuuti xeetu force, xeetu force. Daanañ dugal ab dëkk ci diine lislaam, daanañ dugal ay nit boo nanguwut ñu jàpp la, am luñ la sant, am luñ la teg, xeeti galag yooyu. Loolu lislaam jaar na ci. Waaye daa dem ba mujj Yàlla ne ko laa ikraha fi diin. Léegi amatul lenn luy nuroog force wala ngay taxaw nit ki di ko jonguru, déedéet. Waxal rek li ma la wax loo te bàyyi maag samay jaam, bàyyi maag samay jaam. Kon woote folklore, woote xumbal, rawatina jël, dégg naa benn animateur ci ñuy jàngale lislaam ajuma ji weesu bi ma defee émission ba pare, am na koo xam ne ba muy commentaire communiqué général bi, moom dana général wax na ci làmb yi ñu daan tëgg ci koor yi. Nga kooku fa ma toll sax weesu na ko, moom ay làmb la ko tudd, ay làmb. Nee na général tere na làmb yi ñu daan tëgg ci koor yi. Effectivement ay làmb la gën a jege. Yaa ngay télé bay jël na ab bisam, wut na ay mbërëm, woo na ay ani ay nu ma koy tuddee sax, ay kiiwaay ñi nga xam ne dañoo yor micro central di wax, di xumbal ak neexal, ay communicateur traditionnel, voilà, boobu baat laa soxla woon. Bu ko defee bu ëllëgee wala beneen weekend beneen télé song la. Te ñoom defuñu ko lu dul xëccoo nit ñi, xëccoo nit ñi, xëccoo nit ñi, xëccoo sponsor yi képp. Loolu dong lañ koy defe. Defuñu ko ngir leneen, ah, defuñu ko ngir leneen. Télé ba koy def yi maanaam fam bokk sax yitteelu ko, ndax bu ko yitteeloon dafay yem. Waaye diine lislaam, mbokk yi, loolu bokku ci diine lislaam. Li ñu ci war ñun ñiy wax, ñun ñiy jàngale, dara waruñu ci lu dul xool masala yi ba mu leer ci suñ bopp, ñu seet nuñ koy jàngalee, jàngalee ko nañ yaakaar ne mën naa jàll ci nit ñi. Ak selanglu jàpp suñ njàmbur. Am na pexe yoo xam ne Seydina Muhammad sax suñu borom attaqué na ko, songu na ko, yedd na ko ci am méthode bu mu doon jëfandikoo, méthode boo xam ne xër moo ko ci dugaloon. Dégg ngeen Seydina Muhammad recevoir na ay notable yi Makka. Mu jàpp ne kenn nit koo xam ne bu duggee duggaale 20 wala mu duggaale 100, ñooña ñoo gën a efficace, ñoo gën a mën a indi mbooloo mi ci kenn koo xam ne bopp kese lay indaale. Recevoir na ay notable, boroomi mbooloo, boroomi barke. Benn ab silmaxa ñëw fa di laaj benn masala. Mu mel ni ku wax silmaxa bi nekk mu toog xaar ba mu noppi ci ñii. Waaye lu Yàlla, nu Yàlla def, nu Yàlla def, Yàlla noonu Seydina Muhammad doxale ci favoriser gu mu favoriser borom mbooloo yooyu ci kii ñëw di laaju masala, kii dugg ba noppi mu bëgg a jiital ñu duggagut ci moom. Yàlla da caa am lu ko naqari ba song ko. Loolu moo waral wàccuk suuratu Abasa. Yàlla na ko Yàlla nettee, abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Ah, loolu am njàng la ci ne Ki nga xam ne day jàllale message ci diine ji, la ko war mooy na xool message ba ba xam fu mu dale ak fu mu yem ak ruq-ruqaan yi. Maanaam masala yi na leer, na leer ci sa bopp yow. Bu leeree ci sa bopp, nga fexe ba seet noo koy jaaree mu gën a leer ci bopp ñi ngay waxal. Loolu rek moo na ci war. Amaa nag jàpp na yow lii ci ngay dunde, war ngaa fexe ba lépp lu koy woomal, lépp luy tax nit ñi, loolu man jàpp naa ne nit da koy weesu. Kon maa ngi laabiire ñooñi nga xam ne Yàlla dogaloon na télé yi jàppoon ne liñ bëgg ñoo ko man, ñu leen doon invité ci yooyu. Man de jàpp naa ne kenn iñaanewu leen, kenn ñàkku leen yéene lañ fa doon am. Kenn ñàkku leen yéene lañ fa doon am, kenn iñaanewu leen koy. Waaye nag nañ ko doon amee ak jeexit ja lool doon am ci milieu musulman, ci milieu jullit yi, ndax fii l'islam yi Sénégal ay tarixa la. Bu fekkoon sax du ay tarixa, ñëpp ñoo bokk nekk benn tarixa, nekk nañ fi ak ñeneen ñoo xam ne du ñuy jullit, ñooñu ne leen sóoraale. Ah, bu fekkee jàpp nga ne la nga nekk dong ngay dara, keneen nekkul ci dara, loola boo ko waxee ku bokkut ak yow nekk ca loola, da nga ko frustré, da nga ko tooñ, da nga jam am xelam. Te lislaam bëggul yooyu. Ah, li nga nekk boo ko gëmee gëm ko, boo koy woote nga woote ca bi hikmatin wa tabassum, na nga ca boole xel, na nga ca boole ak dal, na nga ca boole ak ñor. Ndax léegi-léegi nit bëgg a defar far yàq lu ëpp, yàq lu ëpp la mu bëggoon a defar. Kon loolu bokk na ci li ma bëggoon a jàpp naa ne moom loolu moom xas na am. La ca def nag man ma di ko topp tey ñaan mu bañ a am, mooy ñu ba maanaam ñu bañ, maanaam ñu bañ koo topp. Dañ ko war a topp ba du am. Loola wëratu la am, loola wëratu la am. Waaye ña ca doon am njëriñ yi, buñ nañ jàpp nit ki bu juddoo lépp lu mu war a am bu jotee dana ko am. Ñun jullit foofu lañ war a ne, ndax loolu lañu Alxuraan jàngal. Alxuraan jàngal nañu ne nit même ci biirub yaayam ñeenti étape la fay jaar: nutfa, mudxa, alaqa. Ñetti étape yooyu ci lay nekk, maanaam loo xam ne nekkagul, amagul ruux, ak bu ca jógee nag ba amag ruux nag. Waaye bis biñ ciy dugal ak ruux, ñetti étape yi mate, ci la ñuy bind léppam, képp ku muy seq, képp ku muy joteel, képp ku dara war a jóge ci moom dem ci yow, bis boobu la ko Yàlla du la ko Yàlla dogal. Kon loolu wax dëgg Yàlla, suñ mbokk yi nga xam ne ñoo doon jëriñu ci loolu, nañ jàpp ne lépp luñ war a am bu jotee danañ ko am. Nañ koy amee nag, Yàllaa ko xam, Yàllaa ko xam. Ndax ñeneen a ngi fi ñoo xam ne bokkuñu si ñay def loolu te lañ war a am ña ngi koy am. Kon ñoom nanu sant Yàlla, ndax lii fa mu leen doon jëme du fu baax, fa mu doon jëme it pas-pasi nit ñi du fu baax, fa mu doon jëme ñi bokk benn diine bi du fu baax, ñi bokk dëkk bi te bokkuñu ay pas-pas it fa mu leen doon jëme baaxul. Kon loola ñëpp ci war a taxaw. Kon ñoom nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin te bañ cee jàppal kenn dara. Kon loolu mënu mu ko woon a ñàkk ubbee. Maa ngay dem ca mbirum séentu weer. Maa ngi téye ci sama loxo gëstu bu defoon naa ko ci ay at ci gannaaw. Mas naa ci def naa ci ay waxtaan, yaakaar naa bu dul benn du ñaare ci rajo bi. Waaye gëstu bi maa ngi ko jële ci suñu téere bu am solo boobu may faral di tudd, muy Ashalul Masalik, Siraaju Salik, sarxu Ashalil Masalik. Danaa ko faral di wax li tax ma tàmm, li tax ma tànn ko. Yeneen téere ngi fi yu wax ci lii, waaye li tax ma tànn ko, moom ki ko taalif nee na ci ngir Imaam Maalik la ko taalif. Te ba tey man ñi may waxal mooy ñi nga xam ne seen àlliwa Yàlla dogal na yëggutoon wala foofu ñu jaar far ca dara. Loolu moo tax lu gën a tënku gën a leer rek man moom lay jël. Du ma fi nekk di wax lii la ci kii wax, lii kii wax ci lee, kay wax ci lee. Loolu fiqhul mazahib man du ma dugg foofu ndax day guddal. Xanaa léegi-léegi ci yenn masala yi, waaye li ëpp ci téere yi may jëfandikoo dañ koy taalif ci ngirum Imam Malik.
Boo demee ci téere booba, ci buntu bay jàngale mbirum koor, nas ba sëriñ ba nga xam ne moo woy woy ya ak ka ko sarx, ku ci nekk danaa indi la gën a fës ci ay waxam. Borom woy ya nee na: yasbutu sawmu shahri bistikmaali sha'baana aw bi ru'yati alxilaali. Mu tekkee ne imma bi adlayni aw istifaada jamaatin lam yakzibu fi l aada. Loolu mooy tàmbali ndoorteel weeru koor dana sax ci bu fekkente ne weeru Shaabaan mat na ba weeru terutel koor am, bu weeru feeñee, bu Shaabaan matee ba ñu gis weeru koor, ci la ñuy war a fas yéene woor weer wi. Nga ne ko waaw, gis googi nag ci nan lay wére? Mu ne la benn, ñaari wooy maandu wala lu ëpp ñaar, mbooloo moo xam ne ëpp nañ ñaar, te it di ñoo xam ne siiwewuñu ci ak kàccoore, siiwewuñu leen ci ay caaxaan. Ci misaal, kon koo xam ne dañ ko xam ci mpo, xam ko ci ak càggante, xam ko ci yenn xeeti mooy Yàlla yi, day daal di génn fii, bokku ci. Lam yaksibu fil aada mooy koo xam ne xamuñu ko ci ay fen. Waaw, ku ñu xam ci ay fen kenn du la déglu ci mbirum ab xibaar bu ñu war a gëm. Dana gën a leer ci saraa bi. Boroom saraa ba nee na: maanaahu annahu yajibu sawmu shahri ramadan bi sababi thubuti alxilaali bi ahadi umurin thalatha, wa hiya imma ikmaalu sha'bana 30 yawman wa imma bi ru'yati adlayni li xilaali ramadan. Nee na dana wér ñu woor weeru koor ci leer gum leer na weer wi feeñ na, weer wi feeñee booba la weeru koor di dugg, ci la tàmbale. Benn Saabaan mat 30 fan, wala ñu gis ko ci 29 yi. Buñ gisul weer dañuy mottali, buñ gisee weer nag 29, kon dañuy daal di jàpp ne kon weer wi fii la ko Yàlla yemale, 29 la ko def. Moo tax mu ne benn ñu gis ko ci 29, wala buñ ko gisul ñu mottali bu ëllëgee. Bu ñuy mottali nag dootu jar ñuy xool, xanaa xool nga mooy ngir rek ab gëstukat boo xam ne day bëgg am yu may xam fu weer wi toll ak wu yees waak wu am way fan nu muy toll. Yooyu yëpp am njàngale la moo xam ne ñi koy gëstu dañ koy topp. Ñi am na xereñ koy xereñ ci mbir yi, da nga xam weeru benn fan ak weeru ñaari fan. Kon yooyu yëpp ñi nga xam ne ña nga cay gëstu ñoom danañu ko xam. Ci matal weeru koor wala gisu ñaari way maandu ci weeru koor rek gannaaw bu baraxlu matee, am na ci ay sart. Moo tax boroom sarx ba ne wa yustaratu fi kulli minhuma, maanaam ca ñaari way maandu yee mu wax gis, maanaam ci gisu ñaari way maandu, ñaari nit ñoo xam dañ leen a xam ci maandu. Sart nañ ci ñaar ñooñu ñu nekk ci lislaam. Boroom téere bi sax boole na ca nekk góor, boole na ca nekk góor. Foofu nag man bu ma demoon ba sañ caa wax, damay boobu man kon dama ko jële zukur ya googu nekk góor, nekk góor ak nekk jigéen. Laajul nga yor bët yi, laajul nga am ay bët yu mën a gis weer. Waaye nag gannaaw téere bi lim bind la ñuy wax, annoncé nañ turu téere bi ba noppi, lam bind la ñuy wax. Waaye zukur ya googu man bu ma doon bind du ma ko ci boole, parce que gannaaw waxoon nañ maanu, maanu moom jegowul góor, jegowul jigéen. Kon maanu góor mën na ko def ni ko jigéen mën a defe. Waaye ba muy lim daal boole woon na ci nekk ci lislaam. Yi ñuy bëgg ci ñaari yooyu maanu ñee, nee na na nekk ci lislaam, na nekk góor, na nekk as gor, te it na doon koo xam ne xamuñu ko ci caay-caay, fisq wa adamul fisq, te it na nekk koo xam ne ku dëggu lay doon, te it nekk mag buluux.
Kon na doon mag, na ne ci islaam, na nekk góor, na nekk gor, te it na nekk ku ñu xamee mbaax, ku ñu xamee ak yar ak yaru, mu bañ a siiw ci caay-caay ak ci mbon. Mu teg ke ne wa yadda'iya kullu minhuma ar-ru'yata la mujarrada samaa'i. Ñaar ñooñu nga xam ne dañuy bëgg ñu gëm leen, topp seeni wax ci ne gis nañ weer wi. Dugal na condition yee ne nañ leen ca natt, waaye ku ne ci ñoom na wax ne gis na ko ci gëtam. Bu ci kenn daa koo dégg, daa koo dégg rek jot li xabaar bi, loolu taxul ñuy wax. Dañoo bëgg ñaar ñooñu nga xam ne danañ leen déglu ci feeñu weer yi, nañ doon ñoo xam ne bu qualité nekkee ci ñoom nañ ko gis ci seeni gët. Wa an yadda'iya kullu minhuma ar-ru'yata la mujarrada as-samaa. Bu fekkee ñëw nañ di ñu baax di ñu xam, yéen yëpp daje ci ñoom, waaye ñu laaj leen ndax yéen a gis, kenn ka ne ah, man kat dama koo dégg rek. Kon booba xabaar dañ koy daal teg ci suuf. Ñaari woy maanu daal, bu qualité yee dajee ci ñoom, danañ bëgg ku ci ne gis ko ci ay gëtam. Maa ngay wéy ca saaba. Wala yajibu sawmu shahri ramadan bi ru'yati al adli al wahidi. Waaye bu fekkee kenn képp la, kenn dong nga ko gis, ku maanu la, ku baax la, ba tey loola nee nañu wëree su caa woor. Loolu moo tax sax noo mën a mel ak koo mën a doon, boo gisee weer yi dañuy bëgg nga woo ñeneen wan leen ko. Bu Yàlla dogalee nga gis ko, wool ñeneen nga wan leen ko, wool ñaar ba ñett. Bu ko defee mu daal di nekk jamaa mustafida, mu daal di nekk mbooloo. Bu fa mbooloo amul, wool keneen, ngeen daal di nekk ñaar, ku ci ne gis ko ci ay gëtam. Waaye noo mën a mel, doonte waa réew mépp yow la ñuy déglu, boo gisee weer wi yow dong, bala ngaa joxe ndigalul woor na nga ko wan aw nit. Waaw, boo ko wanul aw nit kat mu yem ci yow dong, nga xam ne keneen gisu ko ci réew mi, wareesu caa woor, wareesu caa woor. Kon wa yajibu sawmu shahr ramadan bi ru'yati al adli al wahidi. Déedéet, wala yajibu la wax, wala yajibu sawmu shahr ramadan bi ru'yati al adli al wahid. Kenn ku maandu ak fu dayoog maandu mën a yegg ak gisam, dee su ca sukkandiku, dee su ko doyloo, dañu bëgg mu woon ko ñeneen. Nag lu am solo la. Wa huwa kadhalika bi nisba liman lahum i'tinaa'un bi amri al-hilaali wa ma'rifati mataali'ihi. Nee na loolu nag, koo xam ne Yàlla dogal na xam na domaine boobu, am na ca ay xam-xam yu sew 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 ya yegg na ca ba maanaam trompe ca du ko yomb. Kooka nee na ba tey bu ko gisee moom dong, lum xam-xam domaine bi, bu mu ko siiwal rek ne moom dong ko gis. Ba tey dañuy bëgg kon daal weer bokk yi, weer boo ko gisee ci say gët, faw war nga bala moo nëbbutu nga woo ñeneen woon leen ko. Kenn daal ak ku mën a doon, duñ ci sukkandiku, faw na nga woo ñeneen wan leen ko. Wa amma man la i'tinaa lahum bi amri al-hilaali fa yajibu alayhi sawmu bi ru'yati al-adli al-waahidi. Koo xam ne nag yow dañ lay nettali rek, wa amma man la i'tinaa lahum bi amri al-hilaal, koo xam ne xamoo dara ci mbirum weer, bu fekkente ne dégloo rek moo ci des, bu boobaa yow bu la ko ku la doy waxee ne gis na ko, doonte kenn la, yow da nga sañ a war, waaye doo ko siiwal. Da ngay woor rek ci intérieurement, da ngay woor rek, waaye bul wax dara, bul ne woor naa sax. Mais gannaaw yow ka la wax doy na la te kenn la kooku, te kooko it xam nga ne gëstu na domaine bi nga am na ci xam-xam, wax na la ne gis na ko, waaye moom kenn képp la, waaye yow xamoo ci dara, du sa domaine. Nee nañ man ngaa doyloo xamu kooka, waaye sa koor googu bu ko siiwal, bu ko siiwal. Gannaaw gisoo, yow doo sañ ne kenn gis nañ ko, doo sañ ne kenn am na ko ko gis. Waaye bu la doyee yow man ngaa woor ci xabaar boobu. Kon bi si fa am li ñuy wax ñëpp mooy weer woo xam ne dañ koy yittewoo, te weer yëpp lañ war a yittewoo, ndax bokk na ci li waral jafe-jafe yi mooy Sénégal fii ñaari weer daanaka la ñuy toppatoo, weeru koor ak weeru koor ak weeru tabaski. Ci des yëpp Daanaka doo dégg kenn wax ko, du rajo yi du keneen, kenn du ci waxtaan. Waaye bu jamono jii nag nga xam ne mi ngi bëgg a woor nag, bu ko defee ñëpp jóg, commission yi daal di dekki. Ñii buñ ca wooree wori ca commission yi day daal di mel lu nelawaat. Bu weeru tabaski jotee nag, bu fekkee tabaski ngi bëgg ñu ngi séentu weeru tabaski nag, ya yëfee dekkiwaat. Li jur sunu coono loolu ci la bokk. Ndax bu fekkonte ne ñëpp maase nañ di ko yittewoo, même ki jàngul yooyu xoolu weer, jàng baax na ci, mais boo yoree ay gët yu leer rek man nga buñ ne tey la 29 nga génn xool ko. Boo jël timis ba noppi nga génn xool ko, booy sëlmal rek génn xool ko bala moo nëbbatu. Boo ko gisee bokk ca ña ko gis nga wax ko mbooloo, boo ko gisul nga xam ne gisoo ko, bu jël suba saa nga xoolaat. Boo ko gisee da ngay dem ba même jàngoo xam-xam boobu ci téere, waaye da nga xàmmee weer wu benn fan ak weer wu ñaari fan, ak diir ba muy def sax jant ba, diir ba muy def sax ci asamaan si da nga ko xàmmee. Loolu maanaam expérience la. Expérience bokkut ak théorie. Nit ki mën naa jàng domaine boobu ci téere yi. Da ngay gis ñu bari naan jàng naa ilmul falak, waaye masala yi dong la la mën a wax nañ ko waxe, waaye mënu la ci wax lenn loo xam ne xam-xam bu ñuy appliquer lay doon. Kon ndax loolu boo jàngee xawaayid ba pare da nga koy rasdu. Rasdu mooy da nga koy xool weer, da nga koy topp fukki weer ak ñaar. Weer wu ci nekk fañ koy yër, fañ koy xoole buy feeñ, bokkut ak fa ñuy xoole morom ma. Ab diggante bu yaatu la boo xam ne léeg-léeg mu feqe ci wàllu ndeyjoor, léeg-léeg mu feqe ci digg bi, léeg-léeg mu feqe càmmoñ. Bu feqee càmmoñ day ñëwaat fii ci digg bi ndeyjoor, ndeyjoor ci digg bi càmmoñ. Noonu lay def di fukki weer ak ñaar. Ndax daanaka ñaari weer yu nekk rek ñooy jege fuñ fekk, waaye wa ca topp dana xaw a sori. Loolu expérience moo koy joxe. Loolu laaj mën ngaa bañ a jàng téere yi ba noppi am xam-xam ci weer. Kon ñëpp ñoo war a toppatoo mbiru weer, ndax mbiru weer du koor rek ak kore ak tabaski lañ koy doyee. Sunu weer la, te lislaam dafa bëgg jigéen ñi sax di ci def seeni idda, maanaam di ci def seeni idda yi, idda daal, moo xam seen jëkkër daa faatu wala dañoo tas. Ñëpp dañoo bëgg ñu di ci mu nekk dat boo xam ne dañ koy jëfandikoo. Te loolu boo bëggee dem ba soxla ko rek, te malheureusement fii borom mbooloo sax, kilifa sax da lay woo nga defe lu nekk lay doye, mu ngi laaj fi weer wolof toll. Xane moom jéemu caa xam dara, xañ na bëgg na ko jëfandikoo wala kenn soxla na ko laaj ko ko te teewlu ko, mu seet keneen. Keneen koo xam ne xañ na dana ko ci dégg muy yëngatu wala mu ci wax mu di ko ko laaj. Te loo ko xam-xam-xam léeg-léeg buñ bëggee wala tey ñaar tey la ña tey weer wala fu mu toll, mën nga caa bañ am tontu lu leer, parce que dafa war a nekk mbiru ñëpp, warul nekk mbiru ñenn. Daa war a nekk mbirum ñëpp. Bu fekk man ki nga xam ne loolee ma waxoon ne wa amma man laatina lahum bi amri lhilal fa yajibu alayhim assawmu bi ru'yati al adli al wahidi. Kenn ku maandu te am ci xam-xam, bu ko gisee moom dong wax ko, ña nga xam ne xamuñu dara ci domaine boobu dañoo war a woor, dañoo war a woor. Donte ku maandu kooku it bu fekkee mënoon na ko, ba mu ko gisee daa waroon woo aw nit fexe bañ teg ci seen bët comme ni mu ko ci tege bëtam. Bu loolu amul na nga xam ne dëkk bi wala réew mi kenn dong ko fi gis, kooku borom xam-xam la, xam na loolu, maandu na. Bu ko waxee ñi amul xam-xam te loolu dañoo war a woor. Fa in lam yasuumu wajaba alayhim alxada wal kafaara. Ñi nga xam ne dégg nañ ko te ñoom xamuñ ci dara, kañ ko dégg maandu na doy na leen, dañoo war a woor. Bu ñu wóoru dañoo war a fay, te bu ñuy fay dañuy kafaara, dañuy kafaara boole ci. Maa nga ca Misbaaxu Salik, sarafu asal masalik, ci buntu baabun fi sawm. Maa ngay wéy, wa in xakama, maa ngay wéy ca sara ba, wa in xakama xaakimun shaafiiyun bi subuuti shahri bi ru'yati adlin waahidin wajaba sawmu ala jamii nnaasi malikiyiina wa gayrihim. Kon gisul weer, gisul weer kon laajul wuute ngir gi du ci am benn jeexit. Kii Shafii yi la, kee Xanafi, kee Xanbali, kii Maliki, wuuteeg seenu wuuteeg école yi warul am benn jeexit ci weer wi.
Ka ko gis ngir mu mën a nekk, bu ko wonee siiwal ko ba ña ca des, ñi yeneen ñi ci des dégg ko ñëpp, bu kenn toppatoo ban ngir la nekk, man nekkuma ci boobu, ci bii laa ne, ba ngeen di am wuute. Loolu weer waruñu ko woo wuute ngir du ci am benn jeexit, du ci am benn jeexit. Maa ngi wa in naqala subuuta ru'yati an kulli waxidin minhuma adlaani wajaba sawmu wa amma kulla man balagahu xabarun naaqili, xabarun naaqili. Loolu mooy su fekkente ne gis nga daal wér na, tuxal nañ ko te wér na, sax na ci ñaari woy maanu yooyu, boobaa woor dafa war. Képp koo xam ne yëg nga ne ñaari nit ñu maanu gis nañ ko, wala too caa xaar leneen, da ngaa war a daal di um. Loolu téere yëpp loolu la ñuy wax, rawatina Cheikhu Xalil, muy ku siiw ci xam-xamu sharia, rawatina ci fiq. Wa hada maana qawli Cheikh Xalil wa amma in nuqila bihima anhuma, wa amma in nuqila bihima anhuma. Wa amma mooy day matale fu jullit nekk boo ko déggee rek. Wa ama naqlu an alxaakim fa yakfi fiihi al adlu alwaahid li annahu min baabi al ixbaar la min baabi alshahaada. Xaakim bi nag mooy kilifa gi nga xam ne moo yore diine ji. Kooku moom bu fekkente ne tuxal nañ ko jële ci moom, moom it mu jële ko fa mu ko war a jële, bu boobaa ñi ko gis mën nañoo néew lool, waaye moom daal bu fekkente ne ña ko ko wax doy na, doy nañ ko, gëstu na ko ba mu wóor ko ne ñee gis nañ ko, bu boobaa kàddoom day daal di doy, danañ ca mën a yem. Ndax xibaar bu wóor lay doon, waaye dootul nekk rek ñee mu ko déggee duñ rek ay seere, ndax seere lañ naan góor bañ a jigéen, wala koo xam ne du mag, koo xam ne du mag duñ ko ci nangu, wala yéefar bi. Waaye bu fekkente ne xabaar la bu wér a wér moom, buñ seetee ne fa mu jógee wér na fa rek, day daal di nekk luñ mën a sukkandikoo tàmbalee ci woor. Kon wa imma bi ru'yati jamaatin mustafida wa hum alladina yastaxiilu tawaatu'uhum ala alkazibi aadatan bi sharti an yaddaciya kullu waxidin minhum arru'ya. Wa aqallu almustafida inda Malik xamsu ashxaasin, wala tushtaratu fihim aladala ida balagu hada alxadda fa akthar. Lu am solo waxoon nañ, danañu sukkandiku ci ñaari nit ñu maandu wala mbooloo mu ñu xam ci ak njub. Bu ñu nee mbooloo nag mooy lu ëpp ñaar. Mbooloo ci ñett la tàmbalee, waaye mbooloo mii ñuy wax bu fekkee mbirum weer la, juróom lañ bëgg mu mat. Juróom moom bu fekkente ni juróom wax nañ ko, kon loolu la ñuy wax jóge na ci ñaar ñu set, ñaar ñu ñu xam, ñaar ñu jub, léegi dem na ci mbooloo juróomi nit yoo xam ne gis nañ ko. Bu boobaa nag xabaar ba dañ ko war a siiwal, tasaare ko, ñëpp daal di jàpp ni lu mat juróomi nit gis nañ ko. Kon loolu leer la. Kon jamaa mustafida adlaani moo am ñaari woy maanu ñoo xam ne dañuy am qualité ya ñu waxoon, te it jub, ñu bañ leen a xam ak caay-caay. Waaye jamaa mustafida moom juróomi nit la ñuy doon. Bu xasee mat juróom tañ gis ko ci seeni gët, bu boobaa amatul sikki sàkk. Maa ngay wéy wal xaasilu, maa nga ca saraaba, wal xaasilu anna ru'yata tasbutu bi ru'yati al adlayni aw al mustafida walaw kaana shahru 29 yawman li hadiisi alshahru yakunu 29 yawman Malik an Umu Salama wa Abi Bakar wa Umar wa xayruhum. Li wér mooy gisug weer wi dana sax benn mu jóge ci ñaari woy maanu wala mu jóge ci mbooloo mu mat juróom, doonte ca bisub 29 ba lañ ko gis. Weer wolof 29 lay doon wala fanweer.
Mënta yées 29, waaye mënta ëpp 30. 27, 28 du ko doon. Maanaam du yées 29, waaye du ëpp 30. Benn mu nekk benn ci ñaari 20. Moo tax weer mu nekk buñ koy séentu, séentu ba du wees 2 fan. Buñ ko gisee ca bu njëkk ba mu daal di fay yem. Buñ ko gisul nag bisum ñaareel ba danañ ko séentu ngir gën a yokk xam-xam, waaye dootu ko jar daanaka, ndax weer mënta ëpp 30 fan, 29 wala 30 fan. Ndax am na xadis boo xam ne salawaatullahi wasalaamu alayhi da ci wax ne weer 20 la ak juróom-ñeent wala muy 30. Xadis boobu mbooloo nettali nañ ko, bokk na ca Malik, Umu Salama ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Illa anna al adlayni ida lam yaraya xilaala shawwal ba'da 30 yawman saxwan yukazzabaani wa yajibu xadaau yawmin wa in kaana fi samaa xaymun fala yukazzabaani. Kon loolu ba tey ab ruq la. Ñaari woy maanu ñoo ñu waxoon, ñoom gisuñu, suñu gisut weeru sawaal muy baraxlu, dem na ba am 30 fan yu leer nañ ñi gisuñu ko. Gisuñu ko. Isaalam yaraya xilaala sawaal ba'da 30 yawman saxwan, nga xam ne dafa leer nañ ñi, lenn luy tere ñu gis ko amu fa. Nee na dañ leen di weddi, ndax weer bu ñu delloo ci njàngaleem Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, waxoon na fan yañ ko war a séentu. Bu ngeen amee 29 na ngeen ko séentu. Waaye da caa tegoon ne bu fekkee dafa niir, bu fekkee dafa niir wala mu xiin, maanaam asamaan si daal leerul ba weer yi mën naa feeñ te dee su ko gis, bu boobaa waxoon na ca lu leer, da na ngeen mottali weer woowa. Nga xam ne kon mën naa feeñ, mën naa feeñ, waaye munu bu feeñee duñ ko gis. Wa in xumma alaykum la waxoon, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman wala iddata ramadana 30 yawman. Moo xam day weeru baraxlu wala day weeru koor, bu fekkente ne daal am nga 29 nga séentu ko, gisoo dara ndax dafa xiin, xiin wii moom bu feeñoo nag kenn du ko mën a gis. Yonent bi nee na bu leen fi nekk di juyoo, bu leen fi nekk di xuloo ko werante, na ngeen daa di jàpp ne weer moom 29 boo ko gisut mottulil fanweer, mottulil fanweer. Kon loolu lu ama am solo la. Maa ngi woon ci seen émission Al Ilm wal Amal ci rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru ak Leer ga ca Louga. Kii àddu ngeen du ko dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi sëñ Abdoulaye Samb moo fi nekk. Kon sëñ Abdoulaye, dafa mel ni 11 waxtu 5 minute moo ci des. Loo neexee bala ma koy fàtte, man ngaa daal di ubbil mbokk yi antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw, macha allahu. Bu ko defee ñu ànd ak yéen li des ci jataay bi. Fi ñuy jaare mooy numéro biñ miin, serveur vocal bi 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kon li fi weesu woon, boo ko bëggee fàttali balaa may wéy, boo gisee nasub téere bi yax ba ñaari woy rek lañ ci jàng ba, waaye ñaari woy da caa wax lu am solo. Da caa wax ne weer daal ñi ngi koy séentu, weer wolof ñi ngi koy séentu bu amee 29. Buñ ko gisee baax na, bu fekkee daa xiin mënuñ koo gis nañ moom mottali fanweer. Waaye gis ga it neen danañ ci déglu ñaari nit, ñaari ñooña laaj ñu nekk ñu maando. Bëgg nañu nekk góor, bu ñu mënee nekk góor moo gën, bu ñu mënee nekk mag moo gën. Nañ nekk it ay jullit, yooyu nañ nekk it dañu xam ci mbaax, ndax dañuy bañ ñu def seeni pexe, lal seeni plan bay dugg ci jaamu Yàlla yi jullit bi ba di leen ko yàqal. Loolu moo tax barrière yooyu ñu teg ko, barrage yooyu ñu teg ko. Bu yooyu xasee am, ñaar ñoo dinañ leen déglu.
Bu fekkente ne li ko gis nag mbooloo la mu mat juróom, bu boobaa mbooloo moomu ñoom la ñuy gën a déglu, ñoom la ñuy gën a doyloo, ndax dañuy jàpp ne juróomi nit moom néewaana bu ñu mën a kompaloo ci ay pexe wala ci ay plan. Waaye maa nga woon ca li tax weer wi mat di topp, mat di topp ci ñëpp. Da di léegi-léegi nit ki mën naa séen lu ko nuru te fekk du ko, mu ne gis naa ko, won ko keneen wala ñeneen, ñooña séen loola mu séen ne waaw gis nañ ko, te fekk lañ séen du weer, fekk lañ séen du weer, da koo nuru. Loolu naka lañ koy xamee? Loola bu amee, buñ séenee lu ko nuru ba wonante ko ba mbooloo gis ko, ñu siiwal ko ba woor ca wala ñu wori ca, buñ toppee weer wa ca, buñ koy séentuwaat ca kanam, weer wa ca topp buñ koy séentuwaat mën naa leer ca booba. Bu fekkee lañ séenoon du weer, mën na caa leer. Loolu moo tax topp gi baax. Bu fekkee 29 gis nga lu ko du fekk du ko, nga daal di jàpp wala nga wari, bis boobu nga jàpp wala nga wari ko bokkut ci bis ba nga doon seet ca weer wa ca weer way jàll ca la bokk. Waaye boo toppee weer wi, weer wa ca toppaat boo koy séentu, ba nga jàppee ne yaa ngi ci 29, 28 lay doon, kon doo ca gis dara. Ba nga jàpp ne mooy sa fanweer, 29 lay doon. Weeru feeñ ci fanweer mooy ëpp weeru feeñ ci 29. Ba tey boo demee ba ci ñaareelu fan ba, da nga ne ah man daal weer wii gëw ma ne weeru ñaareelu fan la, gëw ma ne weeru ñaareelu fan la. Waaye bu demee ba war a feeñaat dana gën a fés. Kon topp gi dana la permettre nga mën a corriger njuumte yi la daloon ci gannaaw. Kon ñëpp ko war a topp, ñëpp ñoo war a topp weer. Waaye buñ ko bàyyee rek ilimaan yi wala yenn ñenn ñi, te ñooña it buñ gëstu jëmale ca, yoruñu benn document bu cay wax, dañuy toog ba dajale ba daje jot ñu daje xool. Loolu ba tey mooy wane ne weer wi kenn faaliwu, kenn toppatuwu. Loolu moo jur jafe-jafe yi ñu dal, ndax ay mag yi jëmm lu dul aw weer dong bi leen juyale ci mbooloo, loolu gàcce gu rëy rëy la. Te bari na réew yu mu am, bari na réew yu mu am. Nit ku nekk yaa ngi saytu lu gën a jafe lijjanti weer, yow dong kenn dugg ci te dara yàquwu ci. Waaye day fekk mu ñor la, day fekk nga yaakaar ne lenn ci sa aw nit da caa aju. Maa ngay wéy ca yax ba 88 628 13 37. Ñetteelu woy wi mooy fa bi subuutin sik walaw ba'da al falaq wa hukmu sawaala ala hada nafaq wa man nawa sawma bila istiqaani wa baana daaka alyawmu min ramdaani xadaahu walyamdi ala imsaakihi wa yalsamu takfiru bintihaakihi. Maa ngay wéy wasiima yawmu shakki litatawuci wannadri id saadafa wattataabuci laa lixtiyaatin wa alayhi yaqdi yawman walaw saadafa yawma alfardi. Macha allahu, loolu juróomi woy la, waaye moom itam lu am solo la ci borom dëxëñ. Maa ngay wéy ca saraaba. Ida alimta anna shahra yathbutu bi kamali sha'ban sina yawman aw bi ru'yati adlayni aw jamaacatin mustafida, fa in xasala althubutu bi cheyin mimma dhukira qabla alfajri fal amru waadihun waadihun waadih. Nee na soo xamee ne weeru daal dana wér ak feeñam, muy Sha'ban, muy Ramadan, muy weneen weer, ci gis gu ko ñaar ñu maandu gise wala ñu mat juróom gis ko ci seeni gët, su fekkente ne loolu wér na, kon mbirum weer kon ca weer woo kon leer na nañ ñi lijjanti ko na. Wa in xasala baada tuluu alfajri walaw fi axiri nnahaari fa amsik wa yajibu xadaau dalika al yawmi biduni kafaara. Nee na loolu bu fekkee sax dangaa dem ba fajar feq, wala sax nga dem ba Ba lu weesu loola nga doog koo yëg, nga doog koo yëg, nga yëg ne kat am na ñaar ñu maanu ñu ko gis wala am na juróomi nit ñu ko gis. Nee na booba da nga jàpp, da nga jàpp même bu fekkente ne xëy nga ba ndékki yëg ne xabaar bi kat génn na biig ak feeñam wér na, nee na na nga jàpp, na nga jàpp continuer mel ni ku woor, waaye bis boobu bokkut ci bis yi nga woor ndax da nga koy fay, ndax amoo woon xabaar bu la leer. Wa yajibu xadaa'u zalika al yawm biduni kafaara. Bis boobu nga xam ne jotoo woon xabaar bu la leer, waaye wér na ne feeñ na ci charte yi ñu teg ci charia, waaye yow yëgoo ko woon, xëy nga ba ndékki doog koo yëg, nee na arrêté foofu sag lekk ak sag naan mel ni ku woor te bis boobu nga fay ko. Kama yasbutu xilaalu ramadan bi shay'in mimma taqaddama bayaanuhu qariban yasbutu xilaalu shawwal sawa am bi sawa. Loolu mooy weer yëpp rek. Ni ñuy noonu ñuy doxale ci weeru baraxlu 29 ñu séentul, boo gisee te nga am na sukkur leer na, boo gisut ñàkk ngaa gis, xañ na daa xiin wala daa niir wala daal gisoo, bis ba ca topp jàppal ne ci weer wi ngay jeexal la bokk, ca subawaat sa ngay tàmbali weer wu yees. Loola nay baraxlu, nay koor, nay kori, nay aw digg, nay tabaski, nay weer wu mën a doon. Noonu la ñuy doxale ci mbirum weer ci mbooleem atum jullit yi, fukki weer yeeg ñaar yépp noonu lañ koy. Boobu yoon la ci yonente bi jàng 29 séentul, bu fekkente ne asamaan si leerul, suba boole leen ko ci weer wi génn, mu mottali ko, mottali ko, te continuer di continuer di xool, di def seeni gëstu ak seeni dendale. Maa ngay wéy. Wa in sabata xilaaluhu mimma dukira wajaba al iftaaru wa xaruma alsawmu ala annaasi ajmain nahaara dalika al yawmi, nahaara dalika al yawmi. Bu fekkee ci kori la, ci kori la, buñ ko gisee nee na woor bis boobu ca topp nga xam ne moom lañ jàpp muy kori, ñëpp dañoo war a dog, jàpp ne tey la weer, tey la bisub kori, te bu woor bis boobu dañ koy xaraamal. 88 628 13 37. Ñëpp dañoo war a jàpp ne woor weeru koor yu jeex na ndax gis nañu ko. Naka noonu bu fekkente ne yéex ngaa yëg gis ga fanaanoo koor, saa soo ko yëgee da ngaa war a dog. Ne mu amee woon ca kumte la, yow déggoo dara lu la leer, waaye xëy nga ndékki ba noppi yëg ne nit ñi kat woor nañ ndax di ñu jox la xabaar bu la doy, da ngay continuer mel ni ku woor, te fekk wóoroo, doo lekk doo naan, waaye bis boobu da nga koy fay. Naka noonu bu fekkee bisub koor yow nga xëy continuer koor, jàpp ne dañuy ñaar ko démb séentu nañ waaye gisuñu, nga xëy woor, gannaaw ba nga yëg ñu ne gis nañ ko bii barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam, da ngay daal dagg sa koor foofa yemale ko, ndax bisub koor la, bisu boobu dañuy xaraamal ku ko woor. Walaw xasala al ilmu li ahli al amsaar wa ma jaawarahum bi thubuti shahri ramadan aw shahri shawwal yajibu ala al jamii al inqiyaad li hada al xabar, li anna al umma al muhammadiya la tajtamiu ala dalalin kama huwa ma'lum min as-sunna wa li hadisi as-sawmu yawma tasuumuun wal fitru yawma yuftiruun wal udhiya yawma tudaxuun. Shaafi'i, Daaraqutni, Tirmisi, Abi Hurayrata ak Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhum ajmain. Kon loolu ba tey leeral la yu am solo. Bis boobu nga xam ne woor nañu weeru koor 29 fan, yow gisoo ko wala seen dëkk gisuñu ko, ngeen xëy yeewoo koor di waaj pour wari suba, ngeen dem ba jant fenk ba yoor yoor ngeen yëg ne kat weer wi feeñ na, yéen a ko yëgutoon waaye feeñ na. Nee na boobaa da ngeen di daal di koy siiwal, daal di wari, daal di wari. Nii loolu lañ bëgg, ndax Nee nañ da ngay boobaa da ngay ànd ak mbooloo mi, ndax jamaa mustafida loolu lay jëriñ. Moo xam nekk nañ ci seen dëkk dañ ko war a tasaare, moo xam dañoo sore ba noppi yëgoo. Gis nañ ko dëkk sàngam, keneen gis na ko dëkk sàngam, keneen. Donte loolu it sharia day bëgg foo ko gisee rek fexeel ba woon ko ñeneen, foo ko gisee fexeel ba woon ko ñeneen. Yow daal nekk nga Tuuba, boo gisee weer wi bu ko yemale ci yow, wool sa waa kër, bu dee ci mbedd wool ku lay romb, kuy romb nga wax wala keneen ak keneen. Fexeel ba mu am mbooloo. Bu ko ñëpp defee faaw rek mbooloo koy gis. Te jamaa mustafida moom mbooloo moom mu bare fu mu amee moom day daal nekk xabar bu leer boo xam ne dañuy bëgg yow mi ko gisut nga ànd ci mbooloo mi. Ndax dañoo jàpp ne mbooloo mënuñoo maase tàbbeendoo ci njuumte, te dañoo bëgg islam daa bëgg lool luy dajale mbooloo mi, moo ko gënal lu leen di féewale. Te it Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi nee na koor mooy bis bi ngeen woore yéen ñëpp, waaye dogit war it mooy bis bi ñëpp woree. Nga xam ne kon féewale gi kon loolu da koy dàq. Bëggul ñu nekk di yem ci seenu ruq, beddi ña ca des bañ leen a déglu. Nga xam ne ñi ne fii dégluwuñ ñële, ñële dégluwuñ ñeneen. Déedéet, yonent bi daa bëgg ñuy dégloonte, di dégloonte, wóolonte, di yëgalante xabaar yi. Waaye bëggul dëkk bu nekk, mbooloo mu nekk nekk ci seen suq, bañ a déglu ñeneen, bañ leen a dégg. Loolu sariya bëggu ko, loolu sariya bëggu ko. Moo tax mu ne bis bi koor gi Yàlla gis mooy koor gi ngeen woorandoo, bis bi ngeen woorandoo. Waaye kore gam gis it mooy kore ga ngeen woreendoo. Tabaski ga it nee na ba ngeen defandoo benn fan booboo ko gënal. As-sawmu yawma tasuumuun wal fitru yawma yuftiruun wal udhiya yawma tudaxuun. Kon loolu daa dinay nekk mbir moo xam ne leer na naññ. Imaam Tirmisi ba muy firi xadis boobu nee na dañ ciy jublu ne yonent bi daa bëgg wax ne koor gi ak bañ gee woor mooy wore gi ak tëbaskeendoo gi, nee na loolu moo ko ñor. Woorandoo gi, woreendoo gi, tëbaskeendoo gi, nee na loolu la bëgg ñëpp xam ne moo ñor sariya, moo ñor diine, moo ñor Yàlla. Waaye bëggul mbooloom jullit yi ñuy ñàkk a wóolante, ñuy xeebante. Bu ñu xeebantee rek, bu ko nekk gisee sa bopp rek yaakaar ne yaa ëpp kee, yaa ko ëpp lii wala yaa ko ëpp laa, ba waroo koo déglu. Bu boobaa la nga gis ba gis loola am na leen lu ko gënoon. Yonent bi daa bëggoon yéen ñëpp ngeen maase considérente ci nekk bu ngeen nekk ci ëttub lislaam, ku ci ne wóolu sa morom doyloo ko. Ma ngay waxee ci loo xam ne wa min hada taalam annahu la yajuuzu li ahadin an yuxaalifa jumhur al muslimin. Kon lislaam daal dafa bañ ak wuute, lislaam daa bëgg ak àndandoo, daa bëgg ak dégloonte, daa bëgg ak nawloonte. Dégloonte gi ak nawloonte gi du amee, donte nag weeru feeñ te ab dëkk bu mag kenn gisu ko ci, ñu gis ko rek ci beneen dëkk, loolu moom wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Ñu ne weeru feeñ na ren, waaye dëkk sàngam dong lañ gis ci réew mi yépp. Loolu donte mën naa am loolu it, waaye lu maanaam luy jaaxal kuy xalaat la. Ndax weer moom daa tiim ñëpp, amul weer wu ne ci ruxu kenn wala dara, ñëpp asamaan da leen a tiim. Te weer yi moom fenn dong la nekk, weer wu nekk buy génn fenn la nekk, ña ko féete ndeyjoor càmmooñ, bu fekkee aw xiin doxul seen diggante ak moom mën nañ koo séen. Waaye weer woo xam ne réewum lëm benn dëkk dong ko fa gis, loolu lu yéeme la, loolu lu yéeme la, lu yéeme la, donte mën naa am loolu. Moo tax nag waaye bu ko ñëpp dee topp rek loolu du mën a nekk. Bu ñëpp dee topp yittewoo ko jox ko solo si, loolu du mën a nekk. Faaw rek ña koy gis danañ tasaaroo, tey dinañ gën a bari. Kon loolu mooy li nga xam ne Moom moo gënal lislaam. Ba muy wax nag ca wooy wa man nawa sawma, ma ngay wax ca wooy wa wa man nawa sawma bila stiqaani wa baana daaka al yawmu min ramdaani, ba fa wax ja yem, yusiru bihi ila tafsili alxaasil fi sawmi yawmi shakki wa huwa sabixatu leylati thalaatin min shaaban ida kaana fi samaai gaymun yamnau min ru'yati alxilaal, wa amma in kaanat samaa sahwan fi tilka allayla fa sabihatuha la yusamma yawmu shakki. Kon wal maana anna man nawa sawma yawmi shakki ala annahu ida kaana yawmun min ramadan i'tadda bihi ixtiyaatan la yujzi'uhu sawmuhu dhalika walaw tabayyana ba'da alfajri annahu min ramadan xaqiqatan li adami aljazmi fi niyatihi, lakin yajibu alayhi an yastamira mumsikan an almuftiraati ila ghurubi shams. Kon yow kon ci yow mu sakki la ñëw. Yow mu sakki mooy bis bi nga xam ne daa nekk diggante ñaari weer, mën naa na ca weer wee di jàll, mën naa na ci weer wii di ñëw. Looloo yow mu sakki. Yow mu sakki mooy weer bi nga xam ne dafa ne ci diggante ñaari weer, astafurlah, bis bi nekk ci diggante ñaari weer, mën naa mottal weer wee jàll, waaye mën naa nekk njaal bi nag weer wi ñëw. Bis boobu la ñu wax ne bu fekkente ne da nga ko yéene woon a woor wala gisaroon a woor ngir dara, may nañ la nga woor. Waaye bu fekkee da nga ko bëgg a woor ndax bu bakkee ci weeru koor fay bañ la caa war, nee nañ loolu mayuñ ko, loolu sañeesu ko. Ndax weeru koor bala nga koo war a yéene, dangaa war a ni ba weeru koor wi dugg, buñ gisee weer wi, bu la neexee ci guddi googu nga yéene woor weer wépp. Bu fekkee yéene nga woor weer wépp, bu la fi dara dalut ba dogoo fi benn yéene ba nga yéene woon ca guddi gu njëkk ga, dana la yóbbu ba weer wi jeex. Waaye bu fekkee am nga fi ngànt ba dog benn fan, booy reprendre, booy ñëwaat, da ngay yéenewaat. Te yéene woor farata bokkut ak yéene woor naafila. Loolu moo tax ki nga xam ne yow mu sakki dañoo bëgg ñu bàyyi ko mu dox diggante ñaari weer yi, ah, xamuñu ba xam ci bii lay doon wala ca bee lay doon. Bu fekkente ne yéene woon nga ko nag, wala nga doon koo xam ne dangaa baaxoo woon di woor, wala nga am ci daal loo dige, ba boobaa ah may nañ la nga woor. Bu fekkee woor nga ko ba noppi fekk mu bis weer koor, bu boobaa yow am nañu ne continuer nga ko, boo ko yéene da ngay yéene waal, waaye am nañoo déedéet, loolu duñ ko nangu. Mënoo yéene bu dee moom muy noonu, bu dul moom nga def ko naafila. Loolu yéene day nekk lu précis, day nekk lu loo xam ne day nekk lu leer nañ ñi. Da nga yéene woor naafila, woor nisër, woor ngir ak jaamu Yàlla ko ñu ràññale, waaye wala nga yéene ngir woor farata, tàmbale woor weeru koor. Loolu moo tax yow mu sakki ñi ëpp dañoo bëgg ñu bàyyi ko fa. Yow mu sakki nag, ah, gannaaw ci njaalbeenu mooy bis bi dox diggante ñaari weer yi, bu fekkee yaa ngi dugg ci koor, daa mat a sàmm, daa mat a respecté, daa mat a fonk. Waaye bu fekkee dem nga ba am 29, nga ne ah weer daal nee nañ feeñ na, waaye man wóoruma, damay continuer suba wooraat. Jàppal ne bu fekkente ne yow bariwut ñoo àndal def ko, def nga ñaar yu ñàkk solo, wute nga ak mbooloo mi benn. Ñaareel ba, woor nga bis boo xam ne bu fekkente ne bisub kori la dëgg-dëgg, woor nga bis bu araama woor. Woor nga bis boo xam ne bu fekkee bisub kori la dëgg-dëgg araam ngaa woor. Bu fekkente ne ñëpp jub na nga ànd ak ñoom it jub, moo tax ne nga féewaloo ak ñoom. Ndax al muxaalif ma al jamaa am na lu ko sharia teg. Ki nga xam daa wuute ak mbooloo mi, ñu jëm fi mu jëm fee, kooku am na lu ko sharia teg. Kon ma ngay wax ca mbirum loola, fa in aftara baada ilmihi bi thubuti shahri ida kaana aaliman bi wujubi al imsaak xada wa kaffar, li annahu Muntahikun li xurmati shahri kama qaala wa yalzamu takfiru wa in kaana mutaawilan jawaaz alfitri li jahlihi bil xukmi fa alayhi alxada faqat. Kon ki nga xam ne daa dog bis bu ñu war a woor, dafa daa dog bis bu ñu war a woor, maa ngi jéglu, ki dog bis bu ñu war a woor, yow mu sakki lu sérieux la, lu am solo la. Bu ki nga xam ne da koo dog te fekk mu bokk ci koor, bu fekkee fa mu ko teg du fu dëgër, day boole fay ak kafaara. Fu du fu dëgër mooy maanaam moom daal féewalu nit ñi moo tax ñu ne dañuy ware, mu ne moom du ware ndax nangam nangam. Am na ñoo xam ne dañ naan maanaam fa xabaar ba jóge rek moo leen du neex. Nee na kooku bis boobu da koy fay, te bu koy fay da ciy boole kafaara. Waaye bu fekkee yow la la sariya santoon ci ak wóorlu ay xabaar ak ci ànd ak mbooloo yi yépp def nga ko ba noppi nag dog bis bu ñu war a woor, nee na bis boobu soo koy fay da ngay fay dong, waaye kafaara du la ca war. Wa sawmu yawmi sakki makruhun lil ixtiyaati wa yundabu al imsaaku awwal annahaar liyatabayyan lahum thubut ramadan aw adamuhu, fa in tabayyana thubutuhu imsaku baqiyata annahaari wa alayhim alxadaa, amsaku bokk amsaku wa alayhim alxadaa wa illa aftaru. Kon loolu lu leer naññ la. Bu fekkee daal yow mu sakki la, fañ war a nañ war a séentoo weer, séentoo ko noona, ñan ca war a doyloo foo ko jote doyloo loola, ñaar ñu maandu wala mbooloo. Bu fekkee nag gisoo liñ la doon li nga war a gis, gisoo ci dara, bu fekkee um la mën nga bañ a um. Waaye boo demee ba boo xëyee ndikki dem ba mujj nga gis ne kat nga jot xabaar yu wóor ne kat tey la koor tàmbali, nee nañ da ngay fay te dara du la ca war, waaye da ngay continuer nag mel ni ku woor. Naka noonu bu dee bisub kor yi, woore nga ci yoo xam ne nattu la, ay yu wóoradi moo la ko teg, waaye la la waroon lépp def nga ko, boobaa booy fay doo kafaara. Kay kafaara daal mooy ki nga xam ne ak càggante moo ko taxa woor, wala moo ko tax ak càggante ak parparloo moo ko taxa um, wala moo ko taxa wori. Càggante ak parparloo bu fekkee tax na laa um bis boo wërta um, wala tax na laa wori bis boo wërta wori, boobaa boo demee ba mu leer la ne kat yow mii ak càggante ak parparloo moo la ci dugaloon, booy da ngay fay, te booy fay da ngay kafaara, booy fay da ngay kafaara. Kon aw jibhu bi shahri, maa nga ca woy wa ca topp. Aw jibhu bi shahri wa bi ixtilaami wa saxa bil aqli wa bil islaami. Léegi nag ki koor war, nga xam ne da ko war ak jaamu Yàlla yi ci def yépp, ndax jaamu Yàlla bala mu laa war da ngaa masoor, da ngaa àgg ci atit doon mag, 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Loolu mooy at yi, waaye am na it màndarga yuy feeñ ci yaram. Bokk na ca màndarga yi ca gën a fës mooy kawar yi dabe. Kawar yi dafa am kawar yu judduwaale ak kawar yoo xam ne day dabe. Kawar yi bopp dañ koy judduwaale, kawar yi poqtaan ak kawar naq day dabe. Kawar yooyu nag boo ko xasee tàmbalee am, doonte àggagoo ci at ya, ngay góor ngay jigéen, jàppal ne man jàppal sa bopp ni ku doon mag, wala ngay góor ngay jigéen nga gis ndox mi wane ne yow mii kat boo amoon jëkkër wala boo amoon jabar mën nga am doom. Kon ñetti mandarga, mandarga yi mat nit, mat góor wala mat jigéen, wala mandarga yi kawar yi dabe, wala nga àgg ci at yi. Moo tax mu ne aw jibhu bi shahri wa bi ixtilaami wa saxa bil aqli wa bil islaami. Danaa war bu fekkee weer wi ñëw na ci wal ak nga doon mag gént, dana wér nag bu yooyu bu weer yi ñëwee fekk la nga doon mag, waaye nga ànd ak sam xel ba noppi nga ne ci lislaam. Waaye it nga yéene yéene ju jiitu fajar, wa niyatin saabiqatin lil fajri fi kulli sawmin wakasat fi shahri. Borom woyoo loolu la wax, ka kulli sawmin waajibi tataabu'i Kal qatli wa zixaari la tatawwu'i. Kon ki doon mag ne ci lislaam ànd akum xelam, doon mag ne ci lislaam ànd akum xelam, doon mag wax naa màndarga ya, ne ci lislaam ba noppi ànd akum xel, bu weeru koor jotee da ngaa war a woor, ngay góor ngay jigéen. Ki dem ba loolu war ko muy woor, koor gi dangaa war a yéene jiital ko. Bis bi weer wi feeña nga xam ne fas nañ yéene tàmbale woor suba, kon mooy bis bu njëkk guddi googu mën nga cee yéene weer woor weer wépp, benn yéene bi dana la doy. Xanaa boo dogee, bu fekkee dog nga ngir ngànt, booy jëlaat, bu ngànt la jeexee ba ngay jëlaat da ngay yéene waat, waaye bu fekkee dogoo ci benn yéene ba nga yéene woon ci guddi gu njëkk ga dana la doy. Nee na loolu ci gépp koor benn yéene ko dana ci doy bu ñuy tegale, moo xam muy kooru kafaar ak rey wala kooru zihaar, mooy nit ñi yenn góor yu sàggan yi def ni mere seen soxna ba di ko tëkkaleeg seen yaay. Bu fekkee bëgg nga mu daganaat la, am na lu ñu lay teg. Waaye borom salaama nee na 88 628 13 37. Sëñ Ablaye, li des ci jotaay bëriwul, defe naa juróom-ñaari minute la. Kon incha allahu loolu rek moo ci des. Bu ñu ma yeggale kon kenn ñëwee ñu ubbil ko, bu kenn ñëwul it ñu tëj sunu jotaay ba beneen yoon. Waaye borom salaam nee na wal xaasilu anna shuruuta salaasatu aqsaami, shuruutu wujubin faqat wa hiya thubuutu sahri wal buluux wal qudra ala sawmi, fala yajibu ala aajisin anhu xaqiqatan aw xukman, kal murdi isaa xaafat ala waladiha halaakan aw shadida adan, wa kal mukrah ala tarki sawmi, fala yajibu ala musaafirin safaran tuqsar fi as-salaat ida kaana mubaaxan. Wa suruut wujubin, jóge na ci suruutu wujubin ak suruutu wujubin wa sixa, wa hiya al aqlu wa naqa min dami al xaydi wa nifaas, fala yajibu sawmu ala xaidin wala nufasa wala yasixu minhuma kal majnuni. Mu des beneen suruutu sixatin faqat, am na suruutu wujubin faqat wa suruutu wujubin wa sixa ak suruutu sixatin faqat, wa huwa al islam, fal kaafiru la yasixu minhu illa ba'da islaamihi, fa jumlatu shurut sab'atu. Wa amma niya fa min arkaani sawmi la min shurutihi. Loolu lu am solo la. Kon charte yi daal ñett la, charte yoo xam ne mooy tax mu war la, mooy na weer wi ñëw, weeru koor, na nga doon mag, na nga ko man, na nga mën a woor. Kon ku mënut wàcc na la. Ñàkk gaa man nag moo xam dangaa tëli dëgg-dëgg wala dañ laa àtte, dañoo xool ba gis na yow mii nee nañ la mënoo woor. Lu mel ni kii nàmpal, ragal nañ la muy nàmpal loru, wala mu andil ko yoo xam ne daal koor gaa tax, wala koo xam dañ koo forcé ci bàyyi koor, kuñ forcé ci bàyyi koor. Nee na koor it nee na warut ki nga xam ne day julli julli gu mu war a wàññi julli, bu ko neexee na muy wàññee julli mu bàyyee ko koor gi ba ñëw. Kon charte yi tax mu bu la waree ba noppi mu wér, nee na mooy am xel ak nga mucc ci dereti mbërëg ak wasin pour jigéen ñi. Kon ki nga xam ne daa nekk ci mbërëg wala mu nekk ci jamono wasin bi doog am doom, ñooñu seenu koor wérut, comme ki tàggoo kom xelam, majnun muy ki dese nga xam daa maanaam ki nga xam ne yaram daa neexut, maanaam xelam moo dem, pour ne pas dire dof. Ak charte yi nga xam ne mooy tax mu wér, nee na mooy nga nekk ci islam. Ab yéefar kon kenn séentuwul ci moom mu woor, bu wooree du wér. Mboolem charte yi kon juróom-ñaar la. Yéene nag nee na bokkut ci charte yi, ci ponki koor la bokk, ci ponki, maanaam ci ponki koor la bokk. Kon lii mooy li nga xam ne tënkoon naa ko ci lu jëm ci mbirum weer, séentu weer. Séentu weer moom daal ñaar ñu maanu dong buñ ko gisee ci seeni gët, nga xam ne bi kenn ci ñoom dégg ko, ñoom ñaar ñoo ko gis seeni gët, buñ ko siiwalee mënees naa sukkandiku ci ñoom. Bu dul ñaar ñu maandu nag, bu fekkee mat nañ juróom, juróom ña seetatul nuñ mel. Bu fekkee juróomi nit gisandoo nañ ko, Ku ci nekk ñu laaj la nga ne gis naa ko. Te ñaari juróom buñ ko gisee dana ëpp juróom. Ëpp juróom. Weer woo xam ne dëkk bu nekk mbooloo gis na ko fa. Woo weer buñ seetee te ña ko gis nuñ tolloog nuñ mel ak julli déedéet. Kon wér na ne feeñ na. Bu fekkente ne fa ñuy seet jikko yi ña ko gis mooy ñuy ñaar dong, buñ dee ñaar dong am nañ ay qualité yoo xam ne danañ ko seet ci ñoom. Bu ca nekkee ñu doyloo seenub xabaar, bu ca nekkul nag ñu seetaat seeni mbir. Bu fekkee gis gi am na nag ba wér nag, bu ko defee benn yéene bi dana doy ci weer wépp. Nañ koy woore nag, yaakaar naa jotaay bi jàll waxoon nañ ko. Waxoon naa leen Sëñ Tuubaa lan lañu ci jàngal. Xamaloon nañ ne koor yemul ci bàyyi lekk ak naan. Nee na ku woor lekk ak naan da caa fës, waaye la ñuy bàyyi ëpp na lekk ak naan. Nee na woor da ngaa war a fexe ba nga bàyyi wale lépp li bon ci xalaat ak ci jëf ak ci wax. Boo demee bay wor, ya ngay bàyyi, ya ngay teg ci suuf mooy lekk. Maanaam waxtu wa nga doon lekk ak naan moom léegi jeex na. Waxtu wala neex lekkal, waxtu wala neex naanal. Waaye ya nga bawoon ci lu bon wala mu ñaaw, yooyu doo ca dog, yooyu doo ca wari, da ngay continuer di ci woor. Kon loolu mooy li nga xam ne waxtu wi mayoon nanu ko. Ñu jéglu bu baax te yeesal sunu siyaare ci ñëpp ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon déglu ak ñi daan faral di déglu, ñu leen doon dégg, ñu ngi leen di feddali sunu kóllëre tey ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Weer wi di jëmit nag, ñu ñaan Yàlla yombalal nu ko, jàppandal ko ci yëpp, jàppandal ko ci yëpp. Te it dolli nu ci ak gëm ak pas-pas ak kàttan bañ man koo defee nam ñu ko sante. Moom itam nag mu baaxee nu ba nangul nu ko tuyaaba ju toll noo xam ne day kawe sunu njort. Loolu ñu ngi koy ñaan ci Yàlla. Lii nag moo xajoon ci waxtu bi. Sëñ Ablaye Samb moo leen nekkaloon ci xarala gi. Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem moo nekkoon ci waxukaay gi. Di nuyu waa Ndakaaru ci njiitul Alhaji Cissé, waa Louga ci njiitul Daouda Gueye. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وجميع المسلمين درا فلا خلاف نفا درا. وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا. وجل جميع المسلمين في ارتخاء.